Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi ddin. Salawatullahi wa salaamuhu ala sayyidina Muhammadin abdihi wa rasulih. Sayyid Amid Kulliyat al-Ulum ad-Diniya wal Insaniya wal Hadarat, السادة الأساتذة الكرام والعلماء الأفاضل، الطلبة الأعزاء، الحضور الكرام، مرحبا بكم على المشاركة معنا في هذا الحفل لاستقبال الطلبة الجدد حملة الشهادات الثانوية. أعزائي الطلبة والطالبات، وعلى السنة الثانوية التي اختارتها لنفسها جامعة الشيخ أحمد بامبا الدينية الإسلامية والعلمية، شرفني لقائي بكم للمرة الأولى للترحيب بكم بين أهلكم. فقد علمنا أنكم تميزتم وحصلتم على الشهادة الثانوية نتيجة جهودكم حتى استحققتم الدخول في مرحلة جديدة بالتعليم العالي. أهنئكم على هذه الجهود. أعزائي الطلبة، إن الهدف في تأسيس جامعة الشيخ أحمد بامبا هو محاولة وضع برامج تربوية متوازنة تجمع بين العلم والدين، لا شرقية ولا غربية، لسد الطريق أمام المناهج المستوردة ومحاولة المشاركة في مستقبلكم التعليمي والتربوي رغم إمكانياتنا المحدودة، ومحاولة تكوين جيل جديد يأخذ بالعقل والدين للحفاظ على هويته الثقافية والدينية والإبداع في الفهم والتفكير والاعتماد على النفس والتوكل على الله. أعزائي الطلبة، إن الجامعة تسعى لخلق إنسان متكامل ومواطن صالح منتج، وللوصول إلى هذه النتائج لا بد من الدخول والالتحاق بالكليات العلمية بعد تسلحكم بالعلوم الدينية لإيجاد قلعة إسلامية وإنسانية وتخريج أجيال واعية قادرة على الفهم والتمييز وسعة النظر وعدم التعصب في الفهم. أيها الإخوة، إن الجامعة مفتوحة لجميع المسلمين، ونرحب بالاتحادات والجماعات الإسلامية، ونحترم لكل الآراء والمعتقدات والانتماءات، ولكن منهج الجامعة يتقيد بالسنة المطهرة والتصوف الصافي، وندين أي تطرف في الطرقية والحزبية والقبلية والطائفية، ونرجو من الله تعالى أن يكشف لنا غموض أمور لا نراها ولا نعرفها، آمين. وخوفا من التطويل، وقبل أن نترك الكلام للسيد عميد كلية العلوم الدينية والحضارات والإنسانية والحضارات الشيخ عبد الرحمن لو، نشكر الأساتذة أصحاب العقائد الراسخة والإيمان العميق والعزيمة الصادق الذين رافقونا في إقامة وإنجاز هذا العمل. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu ñu lu nuyoo, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi tàmbalee nuyoo bi ci doyen Amit Cheikh Abdourahmane Lo bi nga xam ne moo nekk ci barab bi di kulli al ulum ad-diini wal insaani wal xadaaraat. Di nuyu bu baax it ustaas yi, professeurs yi fi nekk ak boroom xam-xam yi nga xam ne yépp nekk nañ fi ak ñi teew. Di leen dalal bu baax ci lii nga xam ne tey moo nu fi indi, muy recevoir, muy dalal yéen ñi nga xam ne yéenay ay taalibe, ay ndongo yu bees ci barab bi. Te li leen fi indi mooy ginnaaw bu ngeen amee seen Shahada athanawiya mooy seen baccalauréat. Lii nag dafa nekk loo xam ne ñun dañ koy def at bu jot, ñun ñoo ko taamul suñu bopp, di bëgg a dajeeg yéen ñi fi soog a ñëw ngir dalal leen ci barab boo xam ne yéen yéen a ko moom, ni ko doyen waxe léegi. Ñu am mbégte bu baax ci daje biñ dajeeg yow ci yoon bu njëkk muy bii, ngir dalal leen ci barab bi. Xam nañ ne li leen fi indi seenu njàmbaar la, ndax da ngeen a jaar ci diggante yu sor yu yàgg, muy ba ngeen tàmbalee seen marxal ibtidaay, i'daadi ba thanawiya, jaar ci ay nattu ba Yàlla def ngeen am ci egg foo xam ne tey may na leen ngeen yéegaat pour jàll ci beneen niveau, muy marxala taalim al ali. Kon ñu ngi leen ci ndokkeel, di leen ci ñaanal Yàlla mu defal leen ci ndam lu mel ne li ngeen am ba egsi fii. Liñ ciy wax rek pour di leen ko ci leer rek mooy université bi ñoo ko créé. Xam ngeen ne fii lii du fi bees, ndax Azhar, Mahadul Azhar li dirasatil islami fii la nekk, muy institut boo xam ne jombul am na ci yéen ñoo xam ne ci la ñuy jógee. Du loo xam ne 1974 la ko fi sëñ Mourtala defoon, ba léegi si am na lu jege 100 000 ay élèves ci Sénégal ak ci biti réew. Jamono bi nga xamee nag sëriñ bi dem na, ñu gis coono yi nga xam ne moom la étudiants yi daan daje, wala arab ñi ñu daan tuddee, ñun sax dañuy bañ baat boobu, ay arabisants ak ay francophone yooyu, ñun gëmuñu yooyu, parce que arab culture la, nasaraan culture la. Ñun liñ gëm mooy diine ak xam-xam. Booba yi ñu daan jàng, bu ñu demee jàng arab sax wala jàng diine, dañ daan génn, état bi di ci ñàkk ay bourse, ñun tamit ñu di ci sonn lool, di lijjanti ay bourse, ñenn ñi demal seen bopp, ñu di ci sonn, di leen yónnee sax sunu dara di leen ko jàppalee. Te la ca desit mooy bu ñu demee ba noppi te benn njàng rek lañ leen di jàngal, mooy njàng boo xam ne jàngu diine la, te loolu mooy cosaanu sax nit. Waaye bu fekkee ne jàngu diine dañ koo tuddee mooy loo xam ne la ngay xam ci sa diine la ak la nga cay mën a waxee wala nga di ko ci xamle, boo boobaa dañuy mel ne dañoo yem ci benn barab rek di ko wër. Bi sëñ Mourtada demee nekk ci 2005, ñu gis ne loolu ak jëpp jamono toll ak ni muy doxee ak ni xale yi mën a amee sens ci lu bari ñu di ko gëstul seen bopp ci technologie bi. Kon bu ñu bàyyee ñu continuer ci loolu, dafa mel ne réewi arab yi ñun dañu doon jàngal rek pour ñu nekk ay sëñ daara. Sëñ daara du aayul, waaye mooy kiy jàngale rek ak ki lay wax la nga xam ne moom moo lay jariñ ci sa diine. Ñu gis ne loolu moom mooy cosaan bi, mooy fondement bi. Wante li ci gën a gën nga boole ko nag ak mën a jaxasoog ñi nga xam ne ñoom nga nekkal, te ñu jàpp ne yow mi jàng arab sa mbir dëgg-dëgg mooy diine ak jàngale rek nga man. Te loolu itamit état bi xam ngeen ne loolu moo ci amoon, parce que tamit état dafa am nu muy doxee. Ci lañ ne nañu sos université Cheikh Ahmadou Bamba, muy 2005 lañ ko sosoon. Xëy na sax am na ñoo xam ne xamuñu ni mu demee ba léegi, am na quatre facultés, xëy na doyen dañ leen ko leeral, ndax ñun dañoo tànn informer, i'lam badalan min al i'lan, maanaam publicité dañ koo fonkul. Ñun dañoo jàll rek, dañoo war informer, maanaam dara def nañu, mi ngi nii, kaay xool, boo ci mën a jariñu nga gisal sa bopp. Waaye bu doon lu ñuy publicité, àddina bi lu bari danañ ko am. Na ñoo xam ne sax ba léegi xamuñu sax fi ñu toll. Loolu nag ci la ñu mabadi principe yooyu ci la ñu sos université bi. Liñ ci jublu itam muxaawalata wax baraami, fexe ba tëral programme boo xam ne dafay dëppoo ak ñun ci wàllu lépp nag, muy diine ak xam-xam. Am na sax ñu koy séparer, waaye loolu beneen mbir la, ndax doo mën a xam lan mooy séparation bi, ndax xam-xam ak diine, diine mooy xam-xam. Waaye tamit ñu boole ci nag nga xam ne loolu ngay boole fii ci université bi, loolu tax ñu sos ko, boo xam ne tamit duutu ñu la wax arabisant, duutu ñu la wax francophone, du ñu lay wax. Li ñu lay wax rek mooy nit ku jàng, boroom xam-xam ci diine, la nga war a xam ci leneen li ci des nga xam ko. Moo tax ñu ne la sharqiyatin wala garbiya. Loolu yëpp nag bëgg a baare yoon wi nga xam ne mooy toujours dañu daan jël programme yi jàmbur di ko Di leen roy, nga xam ne da ngay jël pays boo xam da nga ne pays, ndax pays ñun li ñu tuddee arab, ñun li ñu ci gis mooy li nu boole ak moom mooy alxuraan ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi juddoo Xuraysh, te foofu arab lañ doon wax. Mais nag boo demee ba bëgg a jàng xam-xam beneen boo xam ne da nga ko bëgg a sos, mën naa am nga soxla ko ci beneen langue, ndax defe naa ne yonent bi nee na utlubul ilma wala bi Siin, Siin ku ne xam ne du barabu al diine. Kon amoon na ouverture pour nga mën a yaatal sa xam-xam ci barab yu bare. Mu mel ne kon yi nga xam ne dañ ñu koy indil, dina ko wax, dina ko dicter, nii ngeen di def, nii ngeen di jàngalee, fii ngeen di jàngalee, li ngeen di wax. Ñu gis ne comme jàng nañu comme ñëpp, te xel la, te xalaat la, waru ñëw rek taxaw ci loolu di ci yam wenn, nañ seet fu ñu war a jaar. Loolu moo tax ñu créer université Cheikh Ahmadou Bamba. Beneen bi tamit ñu fexe ba jéem a fexe ba yéen seen avenir ñu participer ci waxin la, parce que loolu beneen mbir la, waaye waxin la rek pour xër ci nit ki. Te boo ko dee participer nga defee ko ci anam goo xam ne moo gën a wóor, muy nga yar ko ak jàngale. Defe naa ne loolu ku ko bokk ci, ku ko dugal ci avenir u nit, wala nga bëgg ko caa dugal, kooku defe naa lu baax rek nga ko yéene. Li ñu doon wax it ne bu yàgg nga xam ne 1979 la xaw ma 78, la budda min takwin jilin jadid, loolu wax la woon rek pour wax, waaye dafa mel ne Yàlla daf ko antul ci jamono ji nu toll, ndax dafa mel ne génération bii muy yéen, te defe naa ñi ci génn am ci seeni licence, am ci seeni liggéey, xam nañu loolu. Ña ngay jaxasoog ñoo xam ne jàppoon nañ ne boo jàngul nasaraan rek doo ca bokk. Ñu jaxasoog ñoom, man gën leen a man loolu ba noppi nekk nit ci diine. Loolu mooy nga fekk nit ku complet, nga xam ne da ngay garder, sauvegarder sa culture ak sa diine, ba noppi nag fexe tamit bay créer dara. Créer boobu tamit ci dégg, maanaam buñ la joxee cours, fexeel ba génneel ca sa bopp dara bala ngay tontu sax ca lañ la cay laaj. Xalaat it ngay xalaatal sa bopp, di génn xalaat yoo xam ne ndax Yàlla may na la ko, nit xel la ko Yàlla jox, moo ko wutalee ak bàyyi ma. Te yéen lu bari nga di ko sukkandiku ci sa bopp, bañ di tricher. Nit du tricher, maanaam looy xam rek nit a koy wax wala ngay di ko nettali, kooku du xam-xam aussi. Boo noppee nag nga lépp nag nga sëf ko ci Yàlla, parce que tamit lépp loolu la mën a doxee, Yàlla ci la lépp am, waaye nag foog nga wax ko, boo ko waxut it moo am. Kon ñu gis ne université bi li ko tax a jóg mooy carrière nit ku complet ak koo xam ne fu mu nekk ci am réewam dana ci mën indi dara. Bu dee ci wàllu diine tamit mu xam ko bu baax, xam ne duutuñu ko wax lii ngay def ca diine, lii dëgg wax. Maa ngi wax sax ami démb ci téléphone, ma ne ko mais man damaa nekk ci benn barab, ma gis ñu nodd matul seconde sax, ma gis ñu dog matul seconde sax ñu nodd, ma ne mais c'est pas sérieux. Defe naa ne dog ba dal def ndànk liqaam julli aqrabu li taqwa, du addisu Iraq nag, maa ko wax rek. Def loolu yooyu yëpp ay yëfi diine la yoo xam ne du lu ñuy critiquer, mais nga jàpp ci diine ne doo def lu ne rek dañ la ko cay wax, da ca xalaat. Maa yuridu llahu li yaj'ala alaykum min xaraj walakin yuridu li yutahhirakum wa li yutimma ni'matahu alaykum. Kon Yàlla amul problème. Bu ko defee nag yéen ngeen nekk nit ñu bees ñoo xam ne da ngeen di xam diine comme ni ko ñëpp xamee, di ci xalaat bañ a génn nag li yoon rëdd, sharia ak alxuraan ak sunna. Waaye nag am nga sañ-sañu nag ne lii ak lii, lii tamit ndax nii mën naa nekk nii. Loolu nag foog bu amee, loolu moo ab taxoon ñaan état Sénégal mu wax indil ñu année préparatoire, amul fenn, ba noppi di leen jox ay bourse, loolu mosuñu ko defal kenn. Gis nañ ne loolu liñ ci jublu woon rek mooy ngeen fexe ba ñi nga xam ne dañoo amoon ay niveau bu baax ci matière scientifique yi, ngeen fexe ba ku ci génn nga fexe ba jéem a dugg ci kulliyaat yi nga xam ne mooy kulliyaat ilmi yi scientifique. Ndax defe naa bu ngeen gisee seen moroomi étudiants yi fi nekkoon, am na ñoo xam ne ñu bari ñu ngi ci liggéey ci public bi, ci état, te amuñu benn problème, te licence bi sax ci la ñu am. Xëy na bu ñu gënoon a continuer dañuy am yeneen yu am gën a am solo. Loolu lépp boo ko defee, Am sa diine, am sa li nga xam ne moom lañ la daan wax ne bokkoo. Loolu moo tax ñu créé université Cheikh Ahmadou Bamba. Ba tax defe naa ne amit dana leen leeral kulliyaat yi ci nekk. Moo taxoon nag ñi nekk dëkk bu nekk ña fa inscrire ñu di leen dalal. Tey defe naa waa Touba la wala ñu inscrire ci Touba, moo tax ñu jot jotaay bi. Bu ñu fi jógee danañ dem Bambey, dem Dakar, dem Saint-Louis, parce que foofu yëpp ay kulliyaat moo fa am. Loolu mooy tax ñu fexe ba am ay nit yoo xam ne danañu dégg bu baax, danañu mën a xam seen bopp, danañu gën a yaatal seen gis-gis. Wante nag adamu taassub fil fahmi tamit nañ ko bàyyi xel. Fanatisme ci dégg nag, li ma déggee rek la, kii nee na la, kenn nee na la rek, foofu laay yem. Yow mi ma koy waxee fa ngay yem. Loolu nañ ko bàyyi fii, loolu xewu fi. May nañ ku ne muy xalaat bañ a génn cadre diine ak cadre itam xam-xam. Université bi nag ñëpp lañ ko ubbil, ndax fii Touba la, barabu Cheikh Amadou Bamba la. Cheikh Amadou Bamba mësul tëju kenn. Leneen ku ci tëju yaa tëju wala nga bëgg koo tëju, waaye moom tëjuwul kenn. Fii ñëpp fi am, ñëpp fi am place. Ak këri diine yëpp la, muy xaadiriya, du ma jarul sax lim, tijaaniya ak yeneen yëpp am nañ fi place. Waaye nag nañu xam ne ñëpp la ñuy wormaal, waaye li ñu mënul daal mooy lu weesu kër yooyu tasawuf, ndax bëgguñu ko ñu indil lu ñu xamul. Xam nañu, ndax li xew lépp xam nañ ko. Loo fi moment bu fi am rek xam nañ fam cosaanoo ak la ca biir. Comme di guddal na ak di waranteek dugg ko génn yëpp du ñu ci fekk, waaye tënk mag ñi nga xam ne dañ fee nekk di boroomi xam-xam, xam diine, xam gëm Yàlla, nga xam ne amuñu benn intérêt ci di tricher wala ñuy jël loo xam ne xamuñu ko. Kon yiñ fi fekk ci ñoom ñu jur ñu, dañoo bëgg a tënku ci wàll googu, ñu seen façon gëmin muy tasawuf asxaafi. Waxuñu nag tasawuf ak cëriñ goo xam ne rek da ngay dugg fee génn fee kaalawu dugg, déedéet, waxuñu loolu. Tasawuf bu fekkee dañ koy firi ci sunu làkk mooy sëriñ. Mais lan mooy sëriñ? Sëriñ responsabilité la, mais nekkul pouvoir, nekkul koo xam ne rek dañu lay sukkal ak raamal ak di la jox. Du loolu moo ko tax. Ki ko mën a nekk mooy ki gëm ba noppi jaar ci yoon wa. Boobu tasawuf tax moo tax ñuy wax, waaye waxuñu ku jóg rek daal di jóg nekk ci. Waaye nag bépp extrémisme, wala muy parti, wala muy ay famille, wala ay ethnique, wala yooyu yëpp, fii dañ ko fi aaye. Bëgguñu fi ko fi weeñal fii laa bokk ak faa laa bokk ak lii la ak yooyu du fi am. Loolu rek xëy na ñi koy war a leeral danañ leen gën a yaatal wax boobu yooyu. Ginnaaw nag ngir bën a gàtt guddal comme ni ngeen ko tënkee, ñi ngi bala ñoo bàyyee ak doyen amit Cheikh Abdourahmane Lo, ñi ngi gërëm bu baax mboolem professeur yi fi nekk, ndax kat fii gëm-gëm rek moo fi mën a wéy. Ndax lii bañ koy sos de du xaalis, du xaalis. Xam ngeen ne damay wax étudiants yi nañu def attention bu baax, parce que état moo fi indi seen étudiant, te rus naa toog di wax xaafi xaalis ak état, mais suñ doon toppante dana doy waar lool. Il faut ngeen bàyyi xel loolu. Liñ fi def yépp ñoo koy def, sàcc ñu ko, defuñu blanchiment, jaxasoo ak lubi, dañuy liggéey di ci def. Bu état joxee baax na, bu état joxewul continuer. Moo tax bu leen di déglu yu bare, ndax am na ci ñu doon wax sax affaire logement. Logement ñun suñu yoon nekkul ci, waaye teewul loolu lépp maa ngi koy jéem a fexe. Ñi ngi leen di am na ñu tabax bi, ndax damaa bëgg bu ñu paree ma wax doyen ak ki yor social bi ñu concerté wu ak waa amicalu étudiants yi, ñi nga xam ne ñoo fi nekk, te ñoom ñu xoolal seen bopp ñi sori ci ay dëkk yu sori yoo xam ne amuñu fi kenn. Bu ko defee ñu mën leen ko defe naa li ci des léegi bareetul, ñu jox leen ko. Ñu ngi wutit oto boo xam ne benn, xëy na loolu nag dina xaw a jafe, xëy na benn bu ñu ko amee wala ñaar, mu seet nu ngeen koy régler ak social bi, kooku tamit danañ ko jéem def. Mais loolu lépp ngeen xam ne du lu ñu war nag, waaw, ndax dañ am nañu ko doon wax, mais loolu waruñu, dañ koy def rek te Yàlla tax. Ñi ngi jéem a essayer ci yenn dëkk yi di leen luyal ay appartement, ay néeg, di leen ko may. Loolu yépp nag Yàlla rek a tax ñu di ko def, waaye waruñu. Te buñ toppoon sax ak li leen fi indi yéen, mën naa am du sore. Am na ñoo xam ne jàng nañ fi ba am licence, bu fekkoonte ne dañuy toppanteeg li ñi leen fi indi, kon duñ fi sax am 2 at. Mais ñun loolu dañoo indiwul xaalis, dañoo yëkkatiwul, te gis nañ ne Yàlla yi tamit loolu la ànd na ci, ndax ko gis yi fii ak yëpp da nga daan kii ay milliardaire te yoruñu ko. Mais gëm-gëm bi ak Yàlla Loolee nag yéen itam keroog la fi di enseignement supérieur, seen directeur enseignement supérieur di leen di tagg ne étudiants yi gën discipliné, mais loolu nag da ngeen koy téye. Waaw, da ngeen koy téye te bañ a dugg ci yenn détails yi. Fii jàng moo fi am, jàng moo fi am, amul puukare, amul wonu, amul publicité. Li fi nekk yépp, ku fi nekk da nga ko xamal sa bopp. Waaw, kon ñi ngi gërëm bu baax professeur yooyu nga xam ne xaaruñu xaalis. Bu fekkoonte ne xaalis rek la ñuy xaar, kon coow dana fi bari lool. Kon ñaari fan ñett ñu ba gerew, te buñ gerewee di leen du ngeen jàng. Te mayit nag li ma mën laay def, waaye du moom def lu ma mënul wala aw ma ko. Mais Yàlla def na fi sutura ba ñoom ñëpp, nun ñëpp noo bokk gëm-gëm bi. Gëm-gëm boobu nag chance la ci yéen, parce que xam ngeen ni bi ñuy jëlee njàngum arab di ko indi carrière université yombul woon. Gisal ngeen bu baax, xëy na ñi ci fekk 2010 bi ñu koy inauguré, ay borom xam-xam yu bari ñoo waxoon ne du am. Bi ñuy fondement fii tamit amoon nañu waxoon ne du am, wala ñi ci jàng seen doom sax juddoogul seen bàyyi. Yooyu yëpp ay xalaat yi nit ku dul xool, nit ku dul am gis. Bu leen bokk ci ñooñu. Yéen di leen xalaat nu ngeen demee ca weer wa, nu ngeen demee ci carrière. Bu leen dugg ci xalaat yu gàtt yooyu, parce que ñooñu mooy jàng ñi xalaate ci cours. Cours bi ñu lay jàngal dana la jàngal fi nga war a jaar, mais boo noppee nag yow yaa duggal sa bopp pour xam loolu. Yéen ngeen di xalaate foofu, di jàng, di xalaat, te bu leen doylu ci xam-xam. Kon ñi ngi gërëm ñëpp, di gërëm góor ñi ak jigéen ñi. Yi jigéen ñi yéen tam ngeen góorgóorlu bu baax. Gis nañ ne am ngeen farlu ko bu baax a baax a baax ci jàng mi léegi. Xëy na da ngeen di am ay gàllankoor yu bari, waaye jàng leen rek, fexe leen daal ba lu ngeen ma def jàng ba am xam-xam. Su ngeen ko xasee am, perte amatul ci yéen. Li ci des nag xëy na duñ dugg ci di wax sëy baag yeneen yi, kooku moom parents yi ñu, waaye nag li ñu leen di ñaan daal, yéen continuer leen jàng rek. Waaw, ku leen bëgg lëjal it, yéen a xam na ngeen koy lijjanteel seen bopp. Kooku jigéen xam na nu muy lijjanteel affaire bi. Waaye daal jàng moom, bu ngeen ko defee du ngeen ko rëccu. Waaw, loolu daal la ñu amoon ci li ñu leen di dalal. Ngeen góorgóorlu, ngeen xam ne seen barab la. Ngeen Yàlla na leen Yàlla defal ubbeeku, defal leen ci jàmm, defal leen fi ndam aussi. Ngeen xam ne ñun ànd ak yéen feeg noo ngi ci kaw suuf, noo ngi ànd ak yéen ba léegi. Bàyyeeguñu sax ñi nga xam ne am nañu licence. Wax naa war nañ fee daje, ndax am na lu bees lu ñu leen war a def, jox lu bees loo xam ne Yàlla da ko dugal kii na ko ci. Te loolu nag dañuy bàyyi ba kii bi passé ñu soog ko wax. Bu ko defee ñun dañu leen di suivre ci lépp, ci lépp nag. Ñu ngi ci amit ndam nag, ndax gisaguñ ci koo xam ne rëccu na, te loolu lépp Yàlla rek lañ koy sante. Kon nag jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.